Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Barke borom daaru, barke borom daaru, barke borom daaru, barke Seydina Mukarram Cheikh Aïdara Mbacke. Ñu ngi ziar mbokk taalibe yi fi nekk, di si jiital Cheikh Aïdara Mbacke ak kulli cheikhul murabbi, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex ak mucc ak xewal bu yaatu ci barke borom daaru. Ziar mbokk taalibe yi fi teew yëpp, di leen jox seen yéeguwaay bu baax a baax, di waxtaane li nga xamante ne nii moo sabab liggéey bi ak tur bi nga xamante ne nii moo jógee ci Xidmatul Xadim di waa Seydatil Firdawsi. Soxna yi sëriñ bi tuddaay waat ñu ci biir liggéey boobu waa Ashabul Kahfi, te ne nii waa Ashabul Kahfi ay góor lañu woon, ñoom ay góor yàlla lañu woon, waaye sëriñ bi jël ñu dippee ñu ko ñun soxna yàllaam yi nga xam ne dañuy sàkku ngir dem liggéeyal yàlla ngir am ngërëmam. Waaw, mbooloo mi tudd Ashabul Kahfi, ñu duppee leen mbooloo mi nga xam ne dañoo nekkoon ci dëkk boo xam ne buur ba sàkkuwul woon loo xamante ne nii ngërëmul yàlla la. Daf ne woon moom nañ koy topp, moom mooy buur bi, mooy buum, mooy buum yi, du leen digal dara lu jëm ci ngërëmul suñu borom. Am ñoo xam te ne dañoo am pas-pasu taxaw temm ne ñoom ngërëmu yàlla képp la ñuy sàkku, ndax suñu borom mooy buur te amul benn buur bu ko sut, yàlla amul dara lu ko sut. Ñooñu ñoo demoon dugg ci xunt moomu ñu tuddee leen waa Ashabul Kahf, ñoo ko jaayante woon ak seen borom. Ginnaaw loolee bañ fa demee, suñu borom da leen a nelawloo lu mat 300 at ak juróom-ñeent, muy 309 ans ñu koy nelaw ci xunt moomee. At mu ne benn yoon kese lañ ci ëlbatiku. Kon ñoom mën nañ ne 309 yoon lañu ëlbatiku. Nelaw yooyu ñu fa nelaw it ngir dëddu lépp loo xamante ni nii safaan buñ doon daw la ci àdduna, ngir sàkku ngërëm suñu borom ba am ko. Kon duñu mën a guddal sax kàddu yooyu, xam naa ko tedd ki dina ko gën a mën a leeral incha allah, ëpp ñu ci xam-xam fopp, ndax sëriñ bi moom ñun li ñu mën a wax rek mooy lim ñu nàmpatal mooy jaamu yàlla, sax si ndigal, bàyyi ay tere, ndax ak taalibe ci lislaam la jóge. Kenn munta am taalibe te amoo lislaam. Lislaam képp moo wóor. Lii ñuy def tamit nga xamante ne nii ci weer wi gën ci weer yi lan koy def, comme ni bis yi gën ci weer yi di tabaski, comme weer yi gën di laylatul xadr, moom lañu sëriñ bi sàkkul fukkeelu fan ba di tabaski, di ay gàtt xar yi ñu ci ren bi. Sëriñ bi bëgg ñu liggéeyal ci yàlla, moo tax mu bëgg suñuy koppar, suñuy dërëm di dem ci liggéeyal suñu borom boo xamante ni nii lépp lu ñuy jëf rek ci loo xamante ni nii tolluwaay la ci doomu aadama ak taalibe rek, mu ko def ci bis yu nga xamante ne nii suñu borom gërëm na ko. Ñun waa Ashabul Kahfi nag, sëriñ bi ñun tànnaloon ñu bis bi nga xamante ne nii mooy suñu ziar, di gàtt yi ñuy joxe ak xéwal ci bisu Ashabul Kahfi ngir ñu waajal tabaski bi. Sëriñ bi nag lépp lu ñuy am lu ñuy wax ci suñu borom ci lu baax di gërëm rek, ñun dañ koy kalaamee suñu borom, ndax Sëñ Aïdara Mbacke moo ko def ci ñun. Sëriñ bi moo tax ñu xam dëgg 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 lan mooy topp yàlla, moo tax ñu xam lan mooy dëgg-dëgg topp suñu yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Muhammad, xam dëgg-dëgg lan mooy topp Serigne Touba, ndax ñooñu ñëpp ku leen topp doo aw fudul fu suñu borom gërëm, fi suñu borom gërëm kese ngay teg sa tànk. Te sëriñ bi moo ñu nàmpatal si loolu. Ñu doon ay tuut tànk yoo xamante ne nii waxtu wi waroon nañoo fekk ñuy waajalee ñeneen tabaski bi, ndax am na suñu morom yoo xamante ne ñii ñi ngi toppatoo ay liñ naan cheveux, ñii ñi ngi si ay jesneer, ñii ñi ngi si ay neneen ak neneen di lijjanti loo xam ne lépp mbiru saayir la. Waaye moom lépp lu ñu woo ngir liggéeyal ci rek, mën naa ne sax du jëmmam, dañ koy liggéeyal njabootu Serigne Touba gi, ba liggéeyal ko ñoo xamante ni sax seen doole jotewul seen ginnaaw.
Amul lenn nag loo xamante ne ni mun naa ne sax da koy jël yóbbu ko ci këram googee, amul. Lépp da koy jox kilifa gi di yaakaaru tayam di Serigne Bassirou Anta Niang, moo xam fan la koy yóbbu ci njabootu Serigne Touba gi Thierno. Loolu la ñu Serigne bi xamal, loolu la ñu jàngal, loolu la ñu nàmpatal, ngir loolee rek la gis ne ñun jëfal Yàlla rek moo la mën a ak njabootam gi nga xamante ne dafa jël jëmmam wàcce leen, nga mën a jëfal rek ngir mu eggale la si pays suñu borom bi. Sëriñ bi loolu képp la soxla si ñun. Jaamu leen Yàlla, tegu si siraatal mustaqim, bu ëllëgee doo leen ko réccu. Lu ngeen am bokk leen ko ak seeni wayjur, lu ngeen lu ma am man ma bokk kook yéen. Loolu kilifa yu koy wax bariwul. Mu daan ñun ndaw yoo xamante ne nii ay soxna lañ, sopp leen seen borom kër, ngeen toppatoo leen, dox ci ndigal, bàyyi ak tere, di jaamu Yàlla, jàng alxuraan, sax ci xasida Sëriñ Tuubaa. Ku lay digal loolu, gëm naa ne fii ba ëllëg fa ñu jëm du la nax. Te bis bu ñu naxoon sax Mbàkke, dañ ko naan jërëjëf, ndax li ñuy naam ci sunu borom di ko yëg, loolu rek doy na ak mbégte. Kon sëriñ bi dañ koy ñaanal gudd fan ak wér ak tawféex bu yaatu, moom Cheikhul Mourabine yi mu àndal ak jëwriñ yi nga xamante ni lépp ñu ngi koy jaayante rek ngir liggéey bi gën a mucc ayib. Ñuy sant nag mbokk taalibe yi ak soxna yi, di wax ne kàddu yi niñ ko mën a bëgg a yëkkatee dëgg sax mënuñu ko, ngir pas-pas bi ñu am ak yëg-yëg bi ñu am ba taxawal bis bu mel nii. Yàlla def na kàddu yooyu sax mënuñu ko yëkkati ndax xol bu sedd ak yéene goo xam ne xëy na kàttanu ku wax ji kàddu gi fu mën a egg. Waaye sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér ak muccule. Li nga téye Yàlla bu si cat dugg. Yàlla na sëriñ bi defal la tawféex bu yaatu goo xam ne sa njaboot gi dinañ dem ba wuutu la ci lu bare bare bare. Li nga bëgg ci njaboot gi ngir ñu egg ci suñu borom, boo buñ taxawee ci kanamu borom daaru doo rus. Mbàkke, Yàlla na la ko Yàlla eggaleel. Yaa xam li nga bëgg, yaa xam li nga xam ne moom nga sabab ci soxna yi, Yàlla na suñu borom defal la ko. Ñu ngi nuyu mbokk taalibe yëpp, di leen jéggalu ci kàddu yi, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.